Man maa ngi tudd Khady Thiam Diouf, maa ngi liggéey ci structure bu tudd Yeesal Agri Hub. Yeesal Agri Hub nag, li ñuy def mooy gunge ay jigéen yu bokk ci kuréel bi ñuy wax ARLS, te USAID Entrepreneuriat and Investment moom mooy accompagner projet boobu noonu. Dañuy gunge 10 GIE yoo xamante ne membre ARLS lañu. Ñu ngi leen di gunge ci 6 module de formation. Am na formalisation, mooy maanaam ñu dem créer seeni entreprise, am na commercialisation, am na gestion de l'équipe, et cetera. Donc six modules la yoo xam ne dañ leen ciy gunge ci 6 weer pour bu ñu paree, groupement yooyu noonu mën a ñëw taxaw ne ñun kat tey formé nañ ñu, mais pare nañu pour dem uti financement ngir dellu si gën a ñoŋal suñu liggéey. Doxalin bu yees bi fi am tey mënula weesu jigéen ñi dañu daan dem di leen fekki ji ne leen lii ak lii ak lii la ñu leen mën a defal. Donc tey doxalin bu yees bi ñu am mooy jigéen ñi ñoo daje, te du benn kuréel, du ñaari kuréel, kuréel yu bari ñu ngi fi tase yépp di ay kuréelu jigéen yoo xam ne ay jigéen ñoo ko yor di ko doxal, ñëw toog tase ne ah, ñun kat lii ak lii ak lii la ñu liggéey ci at yi passé, mais lii ku ñu ci jàppale ñu mën a yegg fi ñu bëgg a yegg. Te du rek loo xam ne dañ ko wax, dañu def ay documents techniques yi nga xamante ne tey muy partenaire, muy état, muy ministère, képp ku bëgg jàppale jigéen ñi, boo ibbee document boobu liir ko, di nga xam ne ah, ñii kat fa ñu nekkoon wute na ak tey jii fi ñu bëgg a yegg. Parce que toogatuñu léegi di xaar partenaire bi di ñëw di leen wax lii ak lii ak lii lañ leen di defaral. Ñoom ñooy bind, toog saytu ci seen biir, bind jox partenaire, jébbal partenaire bi ne ko lii ak lii ak lii ñun ci la ñu bëgg nga gunge ñu. Donc foog naa doxalin bu yees bi ñu fi gis tey tamit am na torop importance ci accompagner jigéen ñi. Ñun de bi ñu fi ñëwee ci cadre programme bi USAID Entrepreneuriat and Investment bi mu ñu dénkee programme bi, ñun Yeesal bi ñu ñëwee dañ fi fekk ay jàmbaar. Ñun fekk nañu fi ay groupement yoo xamante ni ñu ngi liggéey depuis 30 ans. Ñu ngi liggéey ci zone bi, ñu ngi liggéey ci transformation, ñu ngi liggéey ci embouche bovine, ñu ngi liggéey ci teinture, couture, et cetera. Ñu fekk fi ay jigéenu jàmbaar, ñu fekk fi ay jigéen yoo xamante ne tey xam nañu ne ku leen jàppale ñu dem. Parce que donte jàppale bi demeewul noonu, donte liñ leen di dimbalee bëriwul, terewul ñi ngi def li ñu mën pour atteindre ay objectifs yoo nga xamante ne moom la ñu fixé seen bopp. Donc ñun tey bu ñu ñëwee di leen jàppale, bu ci beneen partenaire jàppee, bu ci état jàppee, bu ci ministère jàppee, en tout cas ñi acteurs yi nekk ci écosystème boobu yëpp, bu ñu booloowee def seen doole benn, bëgg gunge jigéen yooyu noonu, yaakaar naa ni dinañu gis ni li ñu mën a def ëpp na fuuf li ñu nekk di def fi ñu toll nii. Jot ci financement jafe-jafe la, parce que boo gisee nga dem ci banque traditionnelle yi, dañu lay laaj garantie. Fii Sénégal en général jigéen ñi du ñu am suuf wala du ñu am kër wala du ñu am loo xam ne mën nañ ko yóbbu ci banque garantie ko. Bu dee institution de microfinance yi aussi, taux yi dafay rëy. Jigéen boo lebal tey 500 000, laaj ko frais de dossier 50 000, ba pare ne ko dee ma fay 60 000 francs par weer ci 10 wala 12 mois, loolu buñ ko xaymaa, taux bi fi muy toll dafa élevé trop pour ñi nga xamante ne seen ay activités pour le moment boog juragul ay millions, juragul ay milliards. Xëy na li ñu ciy am lu ndaw lay doon loo xamante ni buñ ci génnee charge yi, génnee ci personnel, génnee ci matière première, génnee ci leneen ak leneen, lii des ci seen kees daanaka du ko tax a demee noonu, te ñu war cee ñoom it sutur lu suturaal ci seen ay njaboot. Donc tey bu ñu amee fonds boo xamante ni jigéen ñi ñoom ñoo ko créer seen bopp, ñuy jox leen xaalis ñu di ko gérer seen bopp, ñoom dinañu xam tey naka la ñuy def, dinañu xam lan la ñu soxla, dinañu xam it ban mécanisme la ñuy def ba seen biir buñ ko leblantee kenn du gaañu, mais tamit partenaire bi indi xaalisam pour fonds boobu aussi du ci gaañu. Parce que jigéen ñi ñàkkuñu jom, xaalis boo leen ko joxee dinañ la ko rembourser. Léegi nag bu ñu leen yombaloon mécanisme remboursement bi, bu ñu leen yombaloon que ñu accéder ci prêt bi, xëy na loolu day tax rek seen activité gën a mën a dox te dox bi gën a gaaw aussi. Munoo nekk nag ci dëkk di liggéey ci programme de développement bu mu mënti ne, muy femme, muy jeune, muy keneen, te dugaloo ci état. Parce que tey état mu jaarale ko ci ministère de l'agriculture ak programme femme en agriculture, mu jaarale ko ci ministère de la femme, mu jaarale ko ci ministère de la microfinance ak yeneen ak yeneen yeneen i projet, ay centaines de millions la ñu teg yoo xamante ni c'est pour dimbali jigéen ñi, jàppale leen. Mais it nit boo koy jàppale te demoo ba ci moom ba xamit lan la soxla, bu ma koy jàppale lan ak lan ak lan laa koy defaral, xëy na di nga ci dugal sa xaalis, di nga ko jàppale, mais li nga ciy séentu nga ci dul gaaw a gis.
Projet bu nekk dafay am début, day am fin, te dañu toll ci processus boo xam ne VLF jox na jumtukaay yu bari organisation yi nga xam ne moom lay liggéeyal, muy 25 kuréel, juróom yi nekk réseau, 20 yi nekk ay organisation.
Ñu jox leen nag, tàggat leen, mbébét leen, bunge leen, jàppale leen, wan leen yoon. Léegi nag ñu jàpp ne ñoom tamit war nañu mën a am ay initiative yoo xam ne dañuy demal seen bopp. Demal seen bopp bi mooy li nga xam ne tey moom la ñu gis fii, nga xam ne ñetti kuréel muy ARLS, di Réseau national des femmes rurales, di FAFS Saint-Louis, ñoom ñoo lëkkaloo daal di ne ñoom dañu bëgg a taxawal li nga xam ne moom la ñuy wax benn fonds pour l'autonomisation et l'inclusion financière des femmes et des filles, ci li nga xam ne mooy axe bi nga xam ne ñoom ci la ñuy liggéey, muy Thiès ba jëm noor. Loolu nag mu nekk loo xam ne dañ ko rafetlu, parce que dañuy gis ne kon ñun kuréel yi lañ fa defoon naxasaayul, te ñu am yaakaar ne tamit ne fonds boobu, ñoom niñ ko expliquer ci seen note, dina jàppale organisation yi nga xam ne ñoom ñoo ci bokk, waaye dina jàppale yeneen nit yoo xam ne bokkuñu ci seen ay kuréel. Te loolu dafa nekk lu am solo. Dem nañu sax ba wax ne ñi nga xam ne dañoo néew doole lool war nañ cee mën a bokk, ak ñi nga xam ne dañu am handicap ak yooyu. Ñoom dem nañu ba xalaat bi mu ngi dem, te ñu yaakaar nag ne loolu dafa nekk loo xam ne VLF lii la doon ñaan. Gannaaw ba mu leen joxee jumtukaay yëpp, ñoom mun nañ demal seen bopp, mais dañ leen di ñaaxaat ne nañu xuus ba fond boobu mu taxaw. Te fond bi bu taxawee aussi, nañu fexe ba 25 kuréel yëpp ñu bokk ko, bokk ci di liggéey, wala ñu xool li nga xam ne ñoom ñëpp moo leen méngale, ñu continuer di ko liggéey, ndax bu fi VLF jógee, li fi VLF def ñu fekk ko fi. Suñu xel dal na, parce que gis nañu ne ba ñu dooreek ñoom léegi ak fa ñu jóge sori na, waaye li nga xam ne moom la ñu am tey ci acquis bari na. Te acquis yooyu nag, lu mel nii moo koy firndeel. Toog ba ñi nga xam ne yow yaa leen tàggatoon, ñoom ñuy demal seen bopp ci beneen dynamique bu bees, loolu aussi dafay rassurer partenaires yi. Te ñu am yaakaar ne aussi partenaires yi nga xam ne tey ñoom ñoo teewoon fii, dinañu, comme niñ ko waxee, dinañu ñëw sumb seen loxo ci liggéey bi, dinañ ci dugal xaalis pour gën a mën a jàppale jigéen ñi, ba lépp question yoo xam ne ñoom ñu ngi koy liggéey seen biir kuréel yi, ñu mën koo indi ay réponse, parce que dañu toll foo xam ne aussi si réew mi, kuréel yi ñoo war a indi réponse yi ci li nga xam ne moom moo jëm ci wàllu lépp luy jëmale jigéen kanam. Kenn mënul toog rek ne yaa ci ne nguur gi ngay xaar, da ngay def dara, moom mu ñëw fekk la si. Te ñun suñuy kuréel ci fànn boobu lañ leen di tàggatee.
Bésu tey bi dafa nekk bés bu rëy si ñun. Li tax ma wax ne bés bu rëy si ñun mooy tey dañ fi daje, Fédération des associations féminines cellule de Saint-Louis, daje fi ak waa ARLS bu Kayre, mais daje fi itam ak Réseau national des femmes rurales. Te daje boobu ñu daje ngir lëkkale suñuy doole pour gën a mën a dem si kanam. Ñun dañu bokk benn projet. Projet bi ñu bokk nekk nag projet bi ñuy wax Voix et leadership des femmes. Nekkul projet boo xam ne rek dafa ñëw rek, ndax bu ñu déggee projet rek dañ naan xaalis la. Non, non, projet Voix et leadership des femmes dafa ñëw ngir jëmmal ñu d'abord, mais jëmmal itam xale yu jigéen ñi. Gis ngeen xale yi ci sama wet, ñoom dañu ñëw jëkk ñu jàngal jigéen lan mooy droit am, mais lan mooy yelleefam. Jàngal ñu itam ni ñun ñii taxaw nii, ko su mel na man mii tey si tey wéy nañu, mais bu ñu bàyyee xale yi gannaaw, kan mooy taxaw? Bi ñu jógee si loolu, mu ñëwati si loo xam ne lu am solo la, muy ndaje tey jii di synergie. Mu ni benn dañuy wax ni benn loxo du tàccu. Si kaw benn loxo du tàccu boobu, ñu jàng ko ba mokkal ka, ñu ni nañu lëkkale suñuy doole. Lëkkale suñuy doole boobu, li ñu jàng yépp si VLF, su fekkee ni man mii am na lu ma fàtte, maa ngi lëkkaloo ak Réseau des femmes rurales, dana ma mottali. Maa ngi lëkkaloo ak ARLS, dina ma mottali. Ñu jël nag suñu ay doole, mais itam jël suñu as tuut, ndax ndaje moo gis rek am na lu ko lal, te li ko lal mooy ñun ñett structure yi fi nekk tey. Xaalis neex na torop, kenn ku si nekk da nga daan demal sa bopp, mais ñu gis ne lëkkaloo bi ñu jàngal, bu ma defee sama 2 dërëm, kii def 3 dërëm, kii def 5 dërëmam, ñu def daje bu mel ne bii ñu def tey, te bii mooy ñaareel bi. Te fas nañu yéene bu ñu fi jógee itam mu amaat beneen daje, ndax daje di wax di wax rek laaj na am na fu ngeen di àgg foo xam ne da ngeen di taxaw nag ne liñ fi wax yëpp lu mu jur, liñ fi wax yëpp lu mu ñu jëriñ, lim fi wax yëpp lan la lañ si mun a tibbe, loo xam ne kenn ku si nekk tey boo demee si sa ruq liggéey ko. Am nañ si lool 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 yaakaar, ndax man dama jóge Ndar, ARLS nekk fii si Kayre, Réseau des femmes rurales nekk Daaru Xuddoos bii nekk si wetu Tiwaawan.
Tey si tey, lu weesu la ma daan liggéey sa sama gox, lu weesu kenn ku si ne da nga doon liggéey si sa gox di wuti financement, mu bareeg mu néew, di jéemal sa bopp. Mais tey si tey ñun ñëpp bu ñu lëkkaloo, ànd, wuteendoo, xàccandoo, ndax sama chef de projet dafay wax ni bu ñu dóorandoo mais nañuy xàccandoo. Kon njàngal moom mu ñu wax ni nañuy xàccandoo, dañuy lëkkale suñuy doole, xàccandoo, wuti fuñ ñu jàppalee, fuñ ñu jàppalee nag, waaye waxuñu fuñ ñu daaneele, parce que financement actuellement yii liñ si soxla jotaguñ si, te taux banque yi metti na metti goo xam ne buñ si wéyee dañuy wax ne jigéen mënal boppam, mais ñun duñu mën a mos a mënal suñu bopp. Looloo indi nag synergie bi, parce que loo gis lu nekk da nga koy jàng si bi ngay gune. Te fi ñu toll nii, VLF dafa ñëw, ñun ñëpp mu ñu doole ba fas yéene lëkkaloo ba nga xam ni VLF dañ ko koy wax toujours, ñu ne ko voyez leadership des femmes, ñaan ñu Yàlla nga dem, mais boo demee itam di nga am kontante, ndax kontante bi ñuy teg si sa loxo mooy ñun ñii nga taataanoon, ñun ñii nga dajale woon, ñun ñii nga boole woon, ñu ngi booloo ba tey.